La woote pour la souveraineté alimentaire moo waral mu daal di ànd ak waa Eaux et Forêts, ànd itam ak waa ISRA ñi nga xamante ni ñoo xam meññeef yi nekk ci garab yi le, mais surtout encore avec le ministre de l'environnement. Donc ñu teewlu rek ki nga xam ne mooy Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké, mu daal di yëkkati ay kaddu, daal di def ñaan ci jëmbat bile.
Ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha, mooy alxalifatul aam li tariqatil muridiyya, xafidahullahu taala wa raha, di dalal ganam ji nag di président de la République Bassirou Diomaye Faye, di rafetlu tànk yi nga xam ne def na ko ba ñëw fii ci Touba ngir bis bi nga xam ne ñaari bis yu daje la, muy bisu mbale ak bisu jëmbatu garab. Kon bala ma dugg ci njëriñu garab, ndax du gudd, ndax kàddu yi day gàtt, mooy jot la cantuk sëñ bi ak ngërëm yi, ndax xam na responsabilité bi nekk ci sa loxo, mooy responsabilité bu diis, muy yanu Sénégal ñëpp. Tiit wala mu jaaxle wala mu am soxla sa xel dem ci yow, responsabilité ko. Kon ku mu nekk ci yow doo talal lekk, doo talal nelaw. Biñ fi toogee léegi nag yàggagut, ndax ëppagut 4 weer, waaye bi nga toogee rek li nga njëkk a def mooy xam diine bi mu nekk ci lislaam, nga siyaare kilifa diine yi njëkkee ko ci. Loolu nag yëg na ko sa yoonu taw yi itam, xam na ne Sénégal gépp yaatu na te fu ne mën nga ko faa def, nga tànnaat Touba def ko fi. Loolu jëf ju rëy la joo xam ne tuutiwut ci moom. Kon mi ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal yan bii nga xam ne ci dogalu suñ borom, suñ borom ko teg ci sa loxo, yàlla na la ko woyofalal ba fa nga bëgg a yóbbu réew mi, yàlla dimbale ci kattan ba nga yóbbu ko fa, ndax réew dafa diis, waaye suñu borom nag wa saadahu yuti mulkahu man yasha. Kon ku mu ko jox rek teeñal. Kon mi ngi lay ñaanal bu baax, di rafetlu it njëmbatu garab lii, ndax garab dafa am cëslaay lu dëgër ci lislaam. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax ci lu bari ci njariñul garab. Kon jëmban garab lu am njariñ la ci nit ki bi muy dund, waaye bu faatoo njariñ la ci moom, njariñ la it ci lu bari na lu àdduna si di daje ci réew yi, muy li ñuy tudde taxayurul munaax, te mooy sedd di tàng fii, sedd di tàng di wàññiku, ak ndox mi di gën a wàññiku, wala muy def mbënd mu bare bari, loolu di ko indi. Yoonu murid nag yàlla def na nag mi ngi soññu, ndax loolu réew mépp ko bokk, waaye ñim sañ a digal mooy taalibe Sëriñ Tuubaa yi nag, mi ngi leen di jox ndigal ñu ànd ak ñoom ci xalaat bu rëy bii nga xam ne bu sottee réew mépp ko jëriñoo, ndax garab am na solo. Sëriñ Tuubaa ca njaareem bokk na ci waxtaan yi mujj wax ak xay goo xam ne wax naa ne xay gii maa ko jëmbatoon ci sama loxo te màgg na ba may jëriñoo ker gi. Kon wane na ne yàgg diwma ci àdduna. Ñu ko fi wuute ñëpp itam, tàmbale ci Cheikh Mouhamadou Moustapha mbale mii nga xam ne bokk na ci xalaat yi nga njëkk andi. Moom bi mu nekkee Serigne Touba, màggat gi bu ko masaan woote, li muy njëkk a def mooy woote am mbale, tàmbalee ko ci boppam nag, joxe misaal, mooy comme nii nga def mbale mi, bu ko masaan tibb ci poosam la koy def ngir wan taalibe bi yëpp ni ñu war a def. Cheikh Mouhamadou Fadil bi mu dikkee itam noonu la ko wéyalee. Touba boo ko bi mu ko goree ba mu noppee daa santaane ne nañ fi jëmbaatal garab. Cheikh Abdoul Ahad 1976 woote ba mu woote ba mu noppee dafa wax ne booba ëppoon na 100 000 garab yoo xam ne desoon na, mu séddale ko réew mi ngir xam ne réew mi ko war a bokk.
Ndax lam laajoon nit ñi dañu andi lu ko ëpp. Mu ne digle naa nag ne bépp taalibe bu ko man bu ne na fexe ba buntu këram mu jëmbat fa garab. Daan ne nag ñëpp la war, waaye ñun yoonu murid ñoo ci raw, ndax ñun suñu der daa yàqu ci ne ñoo yàq àll bi ndax tool yi ñuy gor. Mu ne kon digalati naa képp koo xam ne gorati nga genn garab nga jëmbat juróomi garab. Kon lu wax jooja daanaka mën naa dellusiwaat ba tey jii. Kon loolu ñi fi nekkal Sëriñ Tuubaa ñëpp, Sëriñ Saliou dégg ngeen mu wax Xelkom bi mu ko goree dafa santaane waat am jëmbat, ndax loolu mooy aar suuf si, mooy aar environnement bi, mooy aar dundu nit ñi. Ndax gaz carbonique bi nga xam ne moom lañ nit di génne, bu fi garab yi néewtoon doomu aadama yi duñ dund. Kon lu am njëriñ la. Ñi ko fi wutuwaat ñëpp, Cheikh Abdou Khadir ba ci Cheikh Saliou, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ba ci ak Cheikh Sidi Moukhtar bi ak Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ñëwee itam, ku ne ci lim njëkk a def digle ne nañ jëmbat garab yi ci dëkk bi, joxoon ndigal waa daayira Touba ci kanam ci njiital Serigne Habib mi ñu jëmbat ko fii ci yoonu Mbacké bi. Ba daaw mu joxewaat ndigal ñu jëmbataat ko ci ñaari waay yi nekk ci yoonu Gàmmu bi. Ba nëgëni daaw bi màggal Touba gi jàllee ci weeru gàmmu bi, muy weeru septembre ci fin nawet bi, la ma joxaatoon ndigal ne ma naa jox ndigal Serigne Amdi Serigne Modou Mbend muy xalifa général de Baye Fall ñu jëmbataat corniche bi. Te ba mu noppee itam tegoon na ci xalaat ne bu déwénee nañ fexe ba jëmbat 120 mètres bi, ngir xam nañ ne loolu bokk na ci li wàññi tàngoor wi. Moo àndoon koog waa commune Touba Mosquée ci njiitalu Serigne Abdoul Ahad Ka, moo indi garab bi Baye Fall def ko ni ñu ko defoon. Kon nag bu Yàlla defee nga ñëwaat tey, kon fekkoon nga leen ci, waaye lii ab soññ la. Soññ bi nag la ci ëpp solo mooy ñu fexe ba bu liggéey bi àggee ñu topp ko, garab guñ jëmbat mu bañ a dee. Ndax sëñ Blaat ci biir wax ja waxoon na ne garab léppay dee, doomu aadama sax dana am ñoo xam ne ci seen biirum ndey la ñuy dee, waaye mi ngi digal garab goo xam ne jëmbat nañ ko bu dee dinañ fexe ba jëbbi ba mu jëbbiwaat. Kon nag foofu la ñuy jeexale kàddu yi, di sant ñëpp, ku ma fàtte ku ma fàttee tudd, di la jot la cantu sëñ bi ak ngërëmam, di la xamal ne taalibi Serigne Touba ak sëriñ bi seen yitte jëpp mooy Touba, seen yitte jëpp mooy yoonu murit. Xam nañ nag ne bi nga fi toogee ba tey sa yitte jëpp jëme nga ko ci Touba, jëme nga ko ci Sénégal gépp, waaye cër bi nga di séddu Touba sëriñ bi xam na ko. Kon loolu cant ak ngërëm ak ñaanal la ndam ci li ci kam li ci sa kanam rek lay def. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.